Dañu wax ni nañu defal Serigne Babacar Sy jàkk. Am na tubaab bu nekk ca Tugal, moo doon chef de gouvernement booba, indépendance yi amagul. Mu joxe des instructions fermes ni bu jàkk ci am, joxe des instructions secrètes ci gouvernement général, koo ko jox gouvernement du Sénégal, ñu ni jàkk ji du am, waaye fokkit am ku leen couvrir. Mooy nañu wut 80 signature nit Yàlla, 40 Mauritanie, 40 Sénégal. Te fekk déposé naa dossier bi ba noppi. Bi signature yi jeexee, dañuy naqadal mag ñi, ni leen jàkka ji du am, ba ñoom ñépp ma yëg ci seen pas-pas yëq-yëq. Ma dajale leen ca Tiwaawan, ni leen benn baat rekk laa leen di wax: ndax mas ngeen a dégg ñu tàgge sunu borom? Ñu ni ma déedéet. Ma ni fekk tàggewuñu ko, jàkka ji dana am. Jibril Gueye Samba Ngoone jóg taxaw ni sangu njolloor waxati na, ni bu mu juddoo ba léegi mësuma dégg baat boobu la, bu ñu leen tàggewul Yàlla. Mu ni man day Jibril Gueye Samba Ngoone maa koy soog a dégg. Waaw waaw, wallaay. Ma dem seeti gouverneur, fekk mu ñaawal kanam nga lool bu ma naka la agsi rek, mu ni ma lan la? Ma ni ko négal ba ma agsi. Mu ni ma déet, dossier jàkk ji la moo la indi, maa ngi 80 signature yu ci opposé. Ma ni ko wante doo sëriñ. Mu mel na ko jaaxle. Ma ni ko xamuloo ni doo sëriñ, chef administration nga. Ma ni ko jox naa la dossier boo xam ni mi ngi ànd ak titre foncier.